Ngi siyaare bu baax sama xarit bi ba yaa ngi si jàmm. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu partout dans le monde, ah, di nuyu suma village muy waa Taïba Ndiaye, di nuyu waa Cambérène gi ma jóge, ah, di nuyu aktu làmb gépp gépp gépp. Maa ngi leen di nuyu sama père Gaston vraiment, di nuyu Makan mi nga xam ni moo waral tey ñu ñëw fii, ah, di nuyu sama seex bi Youssou, ah, di la nuyu. Ngeen di def liggéey bu am solo ci làmb vraiment. Waaw, mu ngi noonu.
Alors.
Waa, posé nga ma question boo xamante ni rek am naa ci contentement, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun daanaka ci ay woyu làmb ci lañ jànge woyu làmb, woyu simb, woyu cosaan yooyu nga xam ni vraiment démb la. Ca fu ñu ko woyee rek sa deret day daal di yëngu. Ci loolu ci lañ jànge woy, moo tax ñu am contentement, wax dëgg fa Yàlla, tey bi ñu Makan woowee vraiment ak Père Gaston sentir ñu bëggal ñu boppam. Moo tax tey ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw pour jàkkaarloog Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Xam nga loolu nag événement la boo xamante ni moom àdduna bépp moom lañ ñuy xaar. Moo tax tey bu ñu ñëwee dañuy indi yeneen yu bees, way làmb yoo xamante ni c'est la première fois ñu dégg ko ci làmb, bu soobee Yàlla.
Macha Allah, donc mu nekk lu nga xamante ne daal lu bees loo ñu promettre la.
Incha Allah, bu soobee Yàlla noonu lay demee. Dinañ woy woyu làmb boo xamante ni démb lay doon, incha Allah rabbi, way ko suñu papa Gaston, way ko sama xarit bi nag Makan bi Serigne Saliou. Incha Allah rabbi, ñu ngi waaj benn album nii, bu soobee Yàlla ñu ngi waaj album. Def nañ ay six single, def na benn single bi génn nañ ko nii sax nii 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 nii. Ñu ngi waaj def clip bi, incha Allahu rabbi. Tey ñu am contentement, wax dëgg fa Yàlla, suñu père bu ñu invité, xam nga, yëgal ñu ko, ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw. Mais incha Allah ñu ngi waajal, fans yi nañ ñu xaar, ñu ngi waajal album incha Allah. Def nañ single, benn single bi sax génn nañ ko pour waaj clip bi incha Allah. Am na ci benn son boo xamante ne sax dinañ ci rendre hommage père, ndax li mu liggéey ci làmb nag àdduna bépp xam nañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Mi ngi noonu. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow, ngay liggéey liggéey bu rafet. Kontaan naa ci partout dans le monde, ah, di gërëm nag, wax dëgg fa Yàlla, fi ma jóge muy waa Cambérène, di leen siyaara bu baax. Tey daal dinañ indi ëttu làmb, ndax sama père ga ne, ah, Papa Ndiaye nekk nit ku baax, moom tettama ci yu bëri. Papa Ndiaye ay dem bu wax dëgg fa Yàlla, ku kilifa gu mat kilifa la, parce que boo ma laajee ci làmb mu toog nii, war naa wax ci moom, parce que bi ma gënee doon xale tuut, xale laa, mais bi ma gënee doon ndaw fekk naa ko Daaru Xuddoos mu wey làmb. Wax dëgg fa Yàlla, ma ñëw mu yëkkati micro bi jox ma. Xam nga loolu tamit mbégte la boo xamante ne bu ñu ko gisee mu toog war nañ ko jàll. Boobu ma ngay woy woyu neex naan: "Bàyyi leen seen yaaba di ca laare laale baaxu góor, lii bu doon làmbi jigéen sax jeex na aaye. Làmb bu ca góor nekkul jigéen a koy moom. Tey la Samba yaana ngaan njaay doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la musa ñam sekk sekk néegi mbaaw mengi mengi yoo fi géej. Tey la Samba yaana ngaan njaay, ah, bëgg naa la diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye, lu yàgg dëgg la, fii lay safe."
Maa ngi fay ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, di sant ñëpp, di gërëm àdduna, di nuyu monde làmb, jël ko teg ko ci loxo sama papa Gaston mi nga xamante ni samay maam ak seeni maam la woon, ñoo daan ànd. Waaye maamam daan xare, samay maam lañ daan àndal. Waaw, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu monde làmb. Waaw, xam nga Gaston sama géeru juddu la, man maay géwalu juddoom. Déggoo li ma la dama ne samay maam ak seeni maam ñoo daan ànd di xare, samay maam ak seeni maam ñoo daan jàngandoo alxuraan. Looloo tax man li may ñëw signature contrat wu làmb, ci làmb ji laa nekk di way, mais bariwul. Waaye comme Gaston yëfam sama yëf la, su xewlee damay teew. Looloo waral loolu. Waaw, dama kaa donn, waaye dama ko jàng, ndax dama daan ànd ak Ndongolo ak Yves Niang di way mbapat, di way simb. Dama ko jàng, fekk nag samay maam di ko def. Ndax déggoo li ma la dama la Gaston Mbengue mii, ay maam bu ñu daan xare, samay maam lañ daan àndal ñu leen di way. Bon, dama ko doon. Waaw, xam nga am na loo xamante ni kenn mënu koo dajal. Aar géej la, da ngay def, boo paree keneen def. Aar kenn mënu koo dajal, loolu la quoi. Te àdduna amul solo, comme ñoo bokk askan wi, bokk li ñuy def, faaw mu demee noonu. Booy bu nekk booy bu yaru vraiment, ku baax, ku yëg nit, ku jox nit respect, looloo waral loolu. Kon bu ko fekkee message bi may lancé mooy réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar. Ñëpp doole nan yërëm Ñi néew doole nañu nangu. Yàlla mooy dogal, te lépp lu la Yàlla may vraiment jëlal, mais lu mu la xañ itam nangu ko. Bon, li may wax mooy réew mi kenn mënu koo xaar di jël ay paaj di yóbbu. Ñun ñoo ko bokk, nañ ko waxtaanee, indi jàmm ci réew mi, Yàlla def fi jàmm, lépp lu ñuy dugg ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Àdduna amul solo. Bilaay yaay mbareey Samba yaa ndengaan njaay, Samba yaa ndengaan njaay gi joor na. Bilaay mbari bare leen nooy lu jit njaaga yaay njaag, Samba yaa ndengaan njaay di joor naay. Medun xuja njaay ñanga Mamour Xaasam cam Demba ak Amar Makka Makka Malik ali kuli Malik kuli kuli leen ak buggi leen taw de ci fu njoogu laman pëleen de ci fu njoogoo taawloo ngu njoogu muy buur, mu teg ca tabara njoogu muy buur, mu teg ca yaali njoogu muy buur, mu teg ca njoogu ma jamal ma ca juwaalo nga soo xaali mbeng soo dala ni yooya yaayam soo da mbokkum nday Sidi Baara ma ca njaareem. Assane Fat Diop la seen baay tudd, Assane Fat Diop, Ada Fat Diop ak Mbay Fat Diop ñoo bokk ndey baay. Souleymane Faale seen baay, Modou Fall ndaa nday baayam, benn xuja njaay ñanga Mamadou xam demba demba Gaston xaali mbeng de lay woo Samba yaa ndengaan njaay di joor na.